Guddi yonante sallallahu alayhi wa sallam, di ci ziar xalifa diine yi yëpp di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Suñu xalifa yu tedd yi ca Kaolack, sëñ Mahi Niass, fale ca Tivaouane, suñu maam ju baax bi sëñ Babacar Sy Mbaye Sy Mansour, fale ca Layen, suñu xalifa bi fa nekk, ak Canaba, suñu papa ju baax ja sëñ Assane Seck, ak waa Fuuta fi ma sokke go, samay bokk, samay waajur ak ñëpp ñi fa nekk, ay kilifa diine, ay kilifa aada, taxawal fa lislaam, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ziar googu nag di ko teg ci loxo suñu xalifa mooy Thierno Mamadou Lamine Ly bu Dongoro Alpha, mooy presque tey xalifa presque tous les bu di Fouta, moom moo fa gën a mag, di ko ziar, di ziar Fuuta gi yëpp, di la ñaanal jàmm, di nuyu sama naataange gi ki ma toogaloo di nga xam ne sincèrement balaa nga ñu jot nañu waxtaan tuuti ci voilà wàllu affaire yoo xam ne parce que gis naa ci moom tamit vraiment dal. Di ko ziar, di ziar réew mi yëpp, di ñaan Yàlla luñ fi waxtaanee rek mu doon luy njëriñ askan wi.
Amiin yaa rabbi. Merci beaucoup Abdoul Aziz. Jules Diatta, ni nga ko waxee, di membre bu cellule des cadres bu Gëm sa bopp les jàmbaar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, très cher.
Di la ziar Mohamed, comme d'habitude, vraiment di kontaan ci yow toujours rek ak sa professionnalisme, di ko saluer. Di nuyu adjoint au maire Diop, ah di leen masawu aussi si seen monsieur le maire, xam naa dinañ ci ñëwaat ci kanam. Farba ak la li ko tiis bi ko dal ak yooyu. Di leen masawu bu baax, di ko masawu aussi askanu Sénégal. Di jaaraat rek ci kàddu yu nga jaar par rapport ak màggal bi fi yéeg, di ñaanal ku tedd gi, ah sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla may wër ak yàgg. Di ko ñaanal bu baax, di ñaanal tépp taalibe murit ci ja màggal bii ñu jógee nii nii, vraiment lépp lu ñu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla mottali. Di ñaanal aussi sama suñu frères yi dem Tiwaawan gàmm bi. Di leen ñaanal tam ñëpp dañ dem ak jàmm, dem fa ñaan fa lañ fa ñaan, jaare jaare ba pare ñibbiseeg jàmm, ñoom ñëpp ku ci nekk daal nag na ñibbiseeg jàmm. Mohamed, balaa ñuy commencé daal, man Jembereng laa jógee, wax naa la ko. Jembereng laa jóge ni barki Demba Ndiaye ñii laa jóge Jembereng. Mais dañoo am message bu boo xam ne il faut ñu wax ko ah. Mais tali Cap Skirring Jembereng, Cap Skirring ba Jembereng, mais loolu tali la. Tali boo xam ne ay kàmb kese fa nekk foofu la accident yeeg yow lépp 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 dafa yàqu. Tali boobu moom mënut ma maara day taane. Garage yi fële, garage Cap ñoo ma ne grand, boo demee jàppale ñu comme yéen a ñuy waxal, demal nga waxtaan ci nga wax ak autorité suñu tali bi. Tali boo xam ne waxuma ay nid de poule, ay kàmb. Yow mii boo fa xamut, boo xamut koy boo fay dem, gis nga kàmb yi dañuy fees ak ndox bu mel ni flaque d'eau la. Boo fay jaar sa moto da nga naan lii flaque d'eau la, xaaral ma romb. Mais boo jaaree ba gis nga boo duggee ci kàmb fële lay sànni. Ñii seen tànk damm nañ, seen moto damm nañ ci, ah oto yi ñu bëri seen oto yàqu nañ. Transporteur ñu bëri sonn nañ, arrêté nañ, am ñu bëri moitié bi dañu arrêté parce que seen oto yaa ngi yàqu. Avant may ñëw ci lañ jëli si ay coquillage yu yi nam ci kii bi noonu mooy yoxo si. Yooyu lañ jël ñoom transport yi, transporteur ñoo jël coquillage yooyu dem di fatt kamb yooyu. Te lu ci gën a yéeme, mais ñoom autorités yi bu ñuy dem Ziguinchor fa la ñuy jaar, aéroport Cap Skirring la ñuy jaar di def nii ci tali boobu la ñuy jaar. Donc gis nañ, xam nañ lu xew, gis nañ ko. Waaye nañu jàppale, waaye dimbale ñu, suñu gaañu sonn nañu, ne serait-ce que pour les accidents, xale yi fay, jeunes yi fay daanu ak seen i moto, oto yi yu bëri yàqu nañ. Loolu vraiment ñu ngi leen di ñaan ñu jàppale ñu ci tali boobu Ziguinchor. Et puis c'est un truc, c'est une zone touristique, station balnéaire la. Tourisme yaa ngi fi doon. Donc vraiment ñu ngi leen di ñaan pour ñu jàppale ñu defaral ñu suñu tali boobu Ziguinchor Cap Skirring. Ba pare nag ASC Ziguinchor nee nañ suñu waa ji dafa war a joxe bilan de, malgré que 2 ans la def à la mairie.
Mairie bu Ziguinchor.
Mairie bu Ziguinchor nee nañ na joxe bilan. Nee nañ grand demal wax ko mu joxe bilan. Malgré mandat bi matagul Diop. Nee nañ ma wax ko mu joxe bilan. Waaw, na dóor benn bilan 2 ans lan la fi tegoon. Parce que Barth sax mën nañ ko waxal 2 ans yi lu mu fi defal.
Très bien.
Voilà.
Merci. Alors dañuy dugg dans le vif du sujet très rapidement, monsieur le maire, yaa ngi ko wax sànq, gàmmu gi tudd nga ko, gis nañu balai des autorités à travers les communautés wala kër ëttu këru diine yi, politiciens yi, moo xam autorité, opposition comme pouvoir, mais pouvoir saa yu ñu demee ci yenn ci ay ëttu kër diine dañu leen di interpeller sur la situation des détenus et surtout li nga xam ne moom moo di sur la situation du pays. Alors ce message là naka lañ ko war a mën a décortiquer ñoom?
Merci beaucoup Mohamed, di leen jaajëfal ndaxte loolu tamit aada la ci réew mi. Fii lañ ko fekk. Bu Yàlla defee tamit ñu jóge fi, fii lañ ko ba. Mais nag bi ñu demee gis nañu li ci gisu nag Li ñu gis mooy liggéey bi ñu fa fekk ci kër kilifa diine yi. Ku fa dugg ci salle bu baax, fekk fa tax bu rafet, nañu xam ne ki fi Yàlla tegoon, Alaaji Macky Sall, moo ko fa liggéey. Ku fa toog ci salon bu jekk bu rafet, clim ëpp la, nañu sant Yàlla, sant xalifa yooyu, mais nañu sant président Macky Sall moo ko fa def. Parce que loolu rek war na leen motiver ñu gën a bàyyi xel këru kilifa diine yi, ndaxte ñun amuñu suñu diine ji muy ñun islamologue yi ak christianisme bi, jàngu gi, ñun ñëpp benn lañu. Mais tamit ñu gën a leen bàyyi xel day baax ci réew mi, ndaxte ñoom nag dafa am fi ñu féetee réew mi, dafa am li ñu samp ci réew mi. Mais tamit ñu dégg fa ay message yu am solo, ndaxte message yooyu boo ko tënkee lépp jàmm lay woote, te jàmm ci la lépp xej. Li sëñ Babacar Mbaye Sy Mansour wax le président de la République, message bu fort la. Xamal ni te gëmal ni yow la Yàlla teg ci boppu réew mi. Xam nga jiite du ci ay at, Yàlla mooy tànn ki ko neex, tànnee ko ni mu ko neexee, mu jiital la. Te kenn xalaatul woon ni, kenn foogul woon ni sax Bassirou Diomaye Faye ay at yu jàll fekk 2 ans, kenn mësul xalaat ni dina doon président de la République du Sénégal. Mais Yàlla ay mbiram kenn xamut. Kon nag li mu ko wax message la, tey na ci bàyyi xel. Moom la Yàlla jiital, moom mooy rendre compte sénégalais yi, moom tamit moom mooy rendre compte borom bi subhanahu wa taala. Noo jiitee woon lu garaaw la. Ci anam ju rafet, ci dal, ci njub, ci yemale ñëpp ci lépp. Ci loolu lañ koy laaj. Kon nag message bi mu ko wax na ci bàyyi xel. Ñu xam ni nit mën na doon sabab nga doon dara, mais nit ki warul tax ba nga doonee dara ba tax li nga doon nga topp léppam, topp bëgg-bëggam ba fàtte ëllëg yow yaa war a rendre compte. Te dégg nañ tamit ñeneen ñi tamit fi ñu demoon, liñ lañ fa wax. Parce que Thiénaba, li xalifa bi wax mooy li xew ci réew mi. Autorités yi, kilifa yi ñuy jàpp dugal leen ci prison, ay chroniqueur, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne amul fenn fenn foo xam ne wéeru nañ ko fu dëgër, foo xam ne jar na ñu leen di tëj prison. Ñu am ay yeneen prérogative yi ñu waroon, ay jumtukaay yoo xam ne waroon nañ ko jëfandikoo pour ñooñu mën a nekk ci seeni liberté, mais ñu nekk ci ndigalu yoon boo xam ne saa yu leen soxla gis leen, waxtaan ak ñoom. Mooy yoon. Ñoom ñëpp nag kenn ku ne am na message bi ñu ko sas. Ak le président El Malick. Le président Sonko, Ousmane Sonko tamit, le premier ministre, bi mu demee Kaolack, dégg nga li ko xalifa bi wax. Loolu tamit moom tamit war na ci am jàngat. Mais loolu yëpp boo ko tënkee, comme ni ma la ko waxee sànq, jàmm la ñu woote.
Jàmm la ñu Très bien.
Te jàmm jooju ci la lépp xej. Te Sénégal loolu lañ doon nawee. Loolu lañ doon fonkee Sénégal. Loolu mbaax boobu moo taxoon réew mi, adduna bi yëpp bàyyi woon ñu xel. Ñu bëri looloo waraloon seeni cawarte pour mën a ñëw pala mbala bëgg a ñëw fii ci réew mi ngir jàmm bi fi sax.
Très bien, dinañ ñëw ci loolu yaatal ko. Mais Jules, dafa mel ni lu am solo la ci dem ci kilifa diine yi bu événement diine amee. Waaye souvent, est-ce que lu koy ëpp solo bokkul ci di décrypter, ni ko Abdoul Aziz waxee léegi, seeni message, surtout ñoom kilifa yi, ndax ñoom ñii di kilifa yi diine du ñu gaaw di wax, waaye bu ñu ubbee kàddu, yëkkatee kàddu jëmale ko ci autorités yi, sas leen, fàttali leen yorin wi, ŋàbbin wi, est-ce que du jar ñu leen di bàyyi xel te di leen jox nopp bu baax?
Mais lu am solo nga wax, Mohamed. Parce que autorité religieuse yi fi mu nekk nii, ñoom ñooy suñu porteur de voix. Ay kilifa lañu. Instant yi ñun Sénégal, boo gisee bu ñuy xool naan ah dañoo am ay autorités politiques. Mais à côté de ça, on a nos autorités religieuses. Te ñoom ñu la ñu gën a fonk. Parce que lu tax ñu fonk, fonkewuñu leen ci alal wala investissement bi ñuy def wala déedéet, dañ leen fonkee ci diine ji ak maanaam jàmm ji ñuy woote ci Sénégal. Parce que ñoom au moins bu ñu waxee danañ mën a wax dara loo xam ne politiciens yi mën nañ ko Comprendre nga, looloo tax.
C'est ça.